Su ma demee bay découragé, damay xalaat ay Albouri, damay xalaat ay Lat Dior, damay, voilà, je me dis ñooñu noonu, ils sont pas plus sénégalais que moi.
Waaw, léegi Yella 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 moom muy def li muy def.
ñooñu bu ñu résister, je dois plus résister.
Wally Ballago Seck, parce que pression bi nga war a posé muy bett naa mooy lan moo tax yeneen waykat yi tëfoo leen te ñuy way Adama ak King Saliou nga di.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moom muy def li muy def.
Wally Ballago Seck, parce que pression bi nga war a posé muy bett naa mooy lan moo tax yeneen waykat yi tëfoo leen te ñuy way Adama ak King Saliou nga dig.
Non, loolu tontu na ci de. Da ngaa déggoo li mu wax de, tontu na ci, nee na.
Waaw.
Ci Wally Seck la nekk.
Waaw.
Mais ñooñu ñëpp da leen di taf.
Ah ah.
Loolu la wax de.
Déedéet, parce que dafa.
Non, wax na ko, non, ci laa sa nekk, wax na ko léegi.
Lan la ciy xaar?
Non, xam nga nit ki nag doo ko wax ne ko la léegi li may laaj mooy loolu naa ko laaj. Mais léegi, mais balaa may ñëw ci Yella, ma laaj la dara. Adamo, jàppoo ne yow yaa ngi wax ak Wally Seck, di nekk ak moom.
Waaw.
Tey yow jàppoo ne pour dimbali Wally Seck, maa ngi la koy wax, doo changer sa jikko ji nga mel noonu. Ndax comme que yow am na ñoo xam ne nii yow comme Wally Seck la, doo changer sa jikko ji pour dimbali Wally Seck.
Waaw, non, man sama jikko ji ci man la nekk, maa koy tourné nu ma neexee, kenn gënu ma, nit gënu ma. Yéen li ngeen di wax intéressé wul Wally, ndax Wally dafa xam fi ko Adama toll ak ni mel ci moom, point. Kon loolu wax ju yàqu la, wala xamu leen loolu? Loolu yàgg naa leen ko wax. Li ngeen di wax nii moog zéro moo yem, du tax Wally bàyyi Adama, du tax Wally bàyyi King Saliou. Kon lu ngeen di sonn?
Ok.
Loolu lu tax Wally bàyyi Adama, tax Wally bàyyi King Saliou. Barki démb la Wally dem fee way King Saliou loo xam ne mosuma ko gis démb. Bu ma la
Jàppoo ne nit ki kon da ngaa jàpp ne nit ki doo ko wax kan lay àndal.
Déedéet, kenn du ko wax ku muy àndal Wally, kenn du ko sàkkal fi muy jaar. Rawatina na nit taxaw ci internet di ko menacé naan ko da ngaa war a bàyyi diw wala bàyyi diw. Wally di bandi cerveau. Yow Wally da dul wax, maanaam Yàlla bindewu ko tontu, mais ñii ñëpp moo leen mag, suñ leen gën leen a doon bandi intellectuel la. Fi muy jaar sax booy yeewoogul fa, danoo def rek. Xamuñu Wally moo tax.
Ok, léegi ma baal ma laaj Yella. Yella, dafa am loo xam ne nii dama la ko bëgg laaj. Benn bi mooy.
Mën na tëj micro ma parce que.
Waaw, Adamo, tëye sa micro s'il vous plaît pour mu bañ mu def écho. Ah, Yella, bu fekkee balaa ma lay laaj dara, li mu wax noonu lépp, ndax mën nga ci, bu fekkee am nga tontu boo ci bëgg tontu, tontu ci avant ma lay laaj question li mu wax nii yëpp.
Dama la bëgg ne Mohamed. Bul ma déglu xool, déglu ma xel. Nit mënul bàyyi nit bu am loo dara ci moom. Nit mënul bàyyi nit bu am dara loo xam ne mën na ko lor plus tard ci moom. Boo demee ba ci biir sax, soo moytu artiste bi ci boppam, moom ci boppam mi ngi ci otage. Yëfu mag laa la wax nii de.
Dégg nga li muy wax loolu, boo ko déggee rek xam na ay.
Ay waay Adamo nag, Adamo, Adamo, defal ndànk. Adamo, yow kii waxul ak yow, tudd la. Ay waay Adamo, yow sànq wax nga ne moom bëggul.
Arrêté ay dul warta ko da ko war a bàyyi.
Non mais Adamo, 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 yow yaa ngi may ñàkk respect de. Tamit kii mu wax benn wax rek nga commencé ñëw di wax. Tudd la, dafa wax benn wax nga commencé ñëw tudd wax. Waaye s'il te plaît tamit. Ah yow tamit.
Kenn.
Sa waay, continue la Yella.
Il faut nga xam ne nii que ci show business lañ nekk, dafa am artistes yoo xam ne mun nañ dem déconner yenn déconner yi, nit ñi am dara si ñoom, tee leen ci loolu noonu. Looloo tax certaines
Mais attends Yella, bul continuer. Balaa ngay continuer ma laaj la Yella, est-ce que yow jàpp nga ne Wally Seck mi nga xam ne nii nit ñi xam nañ ko, est-ce que jàpp ne nit mën na koo téye ci otage ba mën koo defloo ay def? Wally Seck mi nga xam ne nit ñi xam nañ ko, jàpp nga loolu?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, parce que il faut comprendre, ci milieu showbiz bi lañ nekk. La plupart des artistes dañuy def deux fois, xam nga, dañuy nekk, duñu nekk à l'aise, dem ay soirée def yenn yi déconner, gars yi filmer ko. Booy loolu la ñuy nekk surtout sax loolu, xoolal loolu seen vrai vrai proie la. Dañ koy téye nii, artiste bi du mun a def dara, du mun a wax dara. Jàmbaar Mohamed, doomu nit ku baax, boo demee di woy ay nit yoo xam ne nee nañ la carrément mun naa simeeku taatu neen, mun naa wone say samay awra, ah, te kooku noonu, ah, Sénégal bi la moitié des jeunes yi ñoo ngi koy topp. Est-ce que toi tu vois un peu l'exemple que ça donne? Est-ce que tu vois l'image que ça donne? Man damay ne alhamdulilah, ci olof la ñuy wax. Buñ doon wax ci français, ñun yàqu nañ, Sénégal bi yëpp yàqu nañ, parce que nit ñi dañuy naan kon kii mooy futur Youssou Ndour wala futur Omar Pène wala futur Thione Seck et autres, ah, ñii lay àndal. Normalement bu ñu amee yenn artistes yi, dañ leen war a encadrer, waruñu di traîner ak ñenn nit yi, parce que seen bopp la ñuy yàqal. Tey jii nii, ah, même ci biir Europe bi fii, da ngay gis artiste deux fois mu déconné, parce que nit nit rek la, mun nga def erreur, mu déconné, ñu commencé dal ci kawam. Buubaa def na ko fii nii, ñu dal ci kawam di ko affiché, xam nga. Mais lan la def? Dafa génn jégalu. Dafa génn jégalu. Jaajëf sama gars yi, dafa génn jégalu ne ah, sama gars yi, non. Waaw, non mais y a pas de souci, y a pas de souci.
Non, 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 Yela bu ko tontu, Yela bul tontu. Ah, Adamo, Adamo, jàpp ci Adamo. Adamo, bu ma la jekko, bu ma la jàppee du baax ci yow de. Bàyyi jàmbur waaye tamit.
Grawul, grawul. Xam nga rek, xoolal, dafa génn jégalu, ah, kii fanam yi expliqué leen ne ni que c'était une erreur, ah, dégguñu ko bu baax, moom waxeewul côté boobu noonu. Gars yi comprendre, avancer si leneen. Ça veut dire respecter tes fans, respecter les enfants de ton pays. Xam nga, te demain Wally munul, xam nga, munul am ay àndandoor yu bon ba pare di bëgg a conseiller future génération bi. Loolu c'est pas possible. Booy duñ ko respecter, booy duñ ko mës a respecter. Booy boo xam ne yow Mohamed, yow yaa gën a xam suñu frères yi ndaw yi, booy Sénégal, képp bépp nit bu ñu gis ngay sol ay yére LGBT. Waaw, mais dafa na.
Waaye Adamo, Adamo, bëggoo ma tëj sa micro, doo bàyyi ba bàyyi mu wax bi muy wax dogu la de. Adamo, yow kii buy wax du kii buy wax, yow booy wax moom du la dog.
Bàyyi rek muy wax.
Non, parce que bi yow booy wax du la dog. Adamo buy wax du la dog. Yow man du ma, moom du la dog, moo tax du ma ko wax mës a wax dara. Mais yow moom saa yu wax nga dog ko. Dafa mel ni yow li muy wax yow da lay, c'est vrai que da lay métti, mais da nga koy jox dëgg, parce que fi mu toll nii boo waxee rek nga bëgg koo dog, bàyyi ko mu wax.
Mohamed.
Ata ata Yàlla maa ngi jégalu.
Ci kanamu 12 000 personnes mun naa fi génnee benn photo bu Wally di saxal moroomam góor.
Non, non, bàyyi s'il te plaît, ngir Yàlla yonent bi.
Benn photo bu.
Non, ba xam ne xam, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd rek Adamo, bàyyi. Bàyyi mu sedd rek. Non, loolu lu yàgg la. Loolu du waxin la, non, loolu du dara. Bàyyi mu sedd. Non, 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 Adamo, bàyyi li ngay wax.
Non, non, man du ma nangu fenn di yàgg. Non, non, Mohamed, déglu ma.
Waaw, non, dama lay, yow laa bëgg nga déglu ma, ma wax la dara loo xamul. Non, dafa am loo xam ne xamoo ko. Non, yow bul dugal, bul dugal. Non, s'il te plaît, waaye tamit bul dugal. Sa waay, sa waay, bul dugal, bul dugal. Non, bul dugal, bul dugal, bul dugal benn photo ngir Yàlla yonent bi.
Du ma nangu muy manqué respect fii Wally.
Mohamed mi ngi
Non, Adamo, Adamo, lii laay bañ. C'est-à-dire Adamo, Adamo, lii laa lay bañal. Wuy, déglu ma, déglu ma. C'est-à-dire da nga comprendre. Non, déglu. Adamo, déglul, da ngay déglu.
Yow yaa ko bëgg. Déglu ma.
Man maa bëgg lan?
Yow yaa ko bëgg li muy def.
Non, yow Adamo, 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 wuy ma.
ko waroon limité. Nga limité ko.
Non, wuy ma, Yela, bàyyi li nga def. Adamo, da nga may déglu. Adamo, man lenn laa mën a wax. Yela, s'il te plaît, ngir Yàlla, waaw. Adamo, da nga may déglu. Léegi tëyal ma ñaari micro yëpp ngir Yàlla yonent bi, tëyal ma ñaari micro yëpp. Adamo, man, yow ak Yela benn ngeen ci man. Yela dafa maa jox cër, nga jox ma cër. Dafa am benn baat bu mu wax. Dafa ne dina wane benn photo boo xam ne nii Wally Seck da ciy sexal nit dara. Loolu photo boobu lu yàgg la ba nit ñi di ci wax. Ma ne ko ba ma déggee wax ci laa ne ko bul dugal photo bi, ndax loolu wax bu ñu wax la bu yàgg. Muy benn. Yow nga ne non, loolu du dëgg. Ma ne la Adamo, bul dugg ci loolu, parce que boo ko duggee ci loolu da nga koy may preuve pour mu wane li mu bëgg wane. Loolu moo tax, déglu ma rek, loolu moo tax ma ne la, mais bul ma wax ne ma dég Adamo, déglu ma, bul ma wax ne ma yow yaa tax moo tax mu di ko def. Kenn déglu la, dégguñ la, dégguñ la, moo tax dégguma la. Moo tax ma ne la su ma sañoon bul ko def. Léegi maa ngi lay déglu, dindi sa micro et tëj leen ma micro mu wax.
Dama ne la booba tey yaa ngi naan ma noppil, may noppi, parce que yow yaa ko may ay baat mu koy jàll Wally Ballago Seck. Booba tey mi ngi wax may alerté. Te man nee naa la man.
Adamo, man su ma bëggoon a wax Wally Seck, déglu ma, déglu ma, su ma bëggoon a wax Wally Seck dara, du ma ko jaar ci Yela. Man maay wax li may wax, déglu ma yow, wuy ma Adamo nag, bu ma tooñ de. Non, bu ma tooñ rek. Man su ma bëggoon a wax Wally Seck dara ci doomu, du ma ko jaar ci Yela. Man maa, yow xam nga sama jikko, ci fii laay toog. Kon na nga xam ne ni man sama bopp, Wally bi ngay wax noonu muy Wally Ibrahima Wade Seck ñëw na sama kër toog, barki sëñ Babacar, te ci 12 000 personnes laay wax. Donc noppi, bul wax, bul ma wax loo xamut, bul xam, bul wax. Donc man su ma yëg naa ci live bi muy live fu Yela, Yela jox ma respect, ma wax sama xalaat, sama xalaat laa wax ci Yela, mu respecté ko, ma wàcc dem. Taal naa sama live, wax sama xalaat dem. Kon bul ma jaxaseeg nit ñi. Yow li ngay def ay man maa man kii dama koo mën a wax li mu war a wax ak lu mu war a wax. Dama koy laaj mu tontu ma. Après bu paree li muy wax man na neex ma Wala mu naqari ma, wala mu neex la, wala mu naqari la, mais bàyyi ko mu am droit wax, parce que tamit buy wax day respecté ñëpp, day tëj làmmiñam, noppi ba ñëpp wax ba pare mu doo ko wax. Loolu cër la, mais yow cër boobu doo ko joxe. Da bu nit ñi waxee rek nga ibbi sa làmmiñ bi wax. Léegi nag yow laay posé question, bu fekkee mën nga cee tontu. Yella dafa am lu mu wax. Yella dafa am lu mu wax, mu bëgg nga indi ci li nga xam ne moom nga wax. Yella dafa wax loo xam ne nii, mu ne tey ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne nii yenn musiciens yi dañ leen di téye en otage. Te c'est-à-dire téye en otage, li mu bëgg wax mooy, c'est-à-dire am na ñoo xam ne dafa am lu leen di xamal. Yow dégg nga li mu wax léegi, li mu wax noonu, yow lan nga ci mën a wax?
Wally Ballago Seck, ki koy téye en otage biir Sénégal, yaayam juddoogul. Kooku man maa la ko wax. Wally du ku ñuy santaas, Wally du ku ñu téye en otage, Wally du ko man de xamaluma ko dara, yoruma ci moom dara lu ma koy téye man en otage. Man sama jëmmi bopp bopp, man li ma jàpp mooy xeex bi dañ koy dugal Adamo, King Saliou, mënuñu leen a daaneel. Ñu ne nan laal Wally Seck ndax affaire def ampleur, parce que xam na ne man kenn mënul ci man dara, yàgg naa ko wax.
Kon jàpp nga ne kon yow yaa tax ñi laal Wally Seck kon?
Non, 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 dafa déglu ma. Man moom, man sama jëmmi bopp kenn mënul ci man dara. Jëmmi King Saliou kenn mënulu ko dara. Moom mii ñaati yoon dafi tudd signé ay pétition naan ne waaw nan signé, Adama dañ ko war a jël si. Ma saaga ndeyam, saaga procureur, saaga ki koy bind, saaga avocat bi. Barki démb ma génnaat saaga yaayam, saaga papaam, saaga procureur, saaga kii bi. No, saaga wu ma, damay wax li ma wax. Saaga wu ma. Ah, ba pare nag ne ko le 7 bu ma ñëwee laa bëgg ñu jàpp ma. Bu fekkee yàllaa moom yàllaa seul wala boog yàllaa fi nekk, le 7 maa ngi ñëw Paris. Te moom saaga naa procureur, saaga naa policier yi, saaga naa ko moom, saaga avocat wam, lépp yor na ko ci vidéo. May toog di xaar. Wax naa ko. Ñii ñemewul ma. Ñii dañoo
Non, non, yow léegi Adamo.
Ñemewuma kii xam na.
Waa Adamo, kii nee na day xeex. Li muy xeex xbet la. Jàpp nga ne xbet bi muy xeex dafa léegi dafa bàyyi xbet bi di xeex nit, waaw wala déet?
Génn na fa kay, nekkatul xbet bi léegi, Wally rek la jël. Da koo gëj a dégg mu wax ci xbet. King Saliou gëj na koo taf, man mii sax gëj naa wax ci man. Wally rek moom lay laay fal, moom lay taf na. Sénégal yaa ngi seetaan, ci Wally rek lay wax jamono ji. Moom jamono ji léppam Wally la. Da koo sax.
Léegi moom mu wax li mu wax léegi ni nga ne da ngaa saaga ndeyam, saaga baayam, saaga la. Kii muy wax am lu muy dafa naan am lu muy xeex.
Waaw.
Yow sa argument yëpp ay saaga la. Lan moo ko waral?
Nga ne?
Moom muy xeex benn mbir.
Waaw.
Di wax ay argument am di wax. Yow sa argument yëpp nga ne saaga ndey, da nga koy saaga ndey, saaga ndey, bu ñëwee Paris nañ xeex maa yow. Yow loolu lan moo ko waral? Te yow nga war a indi say argument teg ko ne leen kii li muy wax nii, lii moo ci nekk, lii moo ci nekk, lii moo ci nekk.
Li ma wax ci man ak plainte yi mënulu ma dara, loolu baal naa ko. Mais li mu wax ci Wally moom laa saaga ndeyam, te bu ma ko gisee noonu lay neexee. Te kii bala ngaa xam ne man bandi laa, Mouhamed, plein live laay waxtaane, adresse am la may jox, mu taal vidéo wam taxaw live bi ñëpp di seetaan, 30 minutes ñu dugal ko ci maalo oto, tëj ko, def ko taatu nen, filmer ko, yónnee ma vidéo.
Mais yow jàppoo ne yow li ngay wax noonu menace la, Adamo? Lii lan moo ko, c'est-à-dire Adamo, lii lan moo ko fi jar? C'est-à-dire loolu laa comprendre.
Booy mënuñoo xeex.
Non, non, dama laaj yow lii lan nga ci gagné, c'est-à-dire li ngay wax nii léegi.
Li ma ciy Wally Seck du morom.
def ko taatu neen.
Man li may wax dafa am fu ma ko leer, wax naa ko ci appel, waxaat ko ko fii. Adresse am la lay jox, taal vidéo am, taxaw ci biti toog, ma fekk fa ay nit plein live nii may waxee ak yow, ñu dugal ko ci maalo oto bi, tëj ko, di simmi ko, def ko taatu neen, bu ko kenn dóor.
Ok, léegi mën ngaa tëj sa micro, ma laaj Yella, s'il te plaît. Yella, Yella, Adamo, jàppoo ne saa yoo ko posé question, c'est-à-dire ci wàllu, c'est-à-dire li mu wax nii wàllu menace la, menace bi mu wax nii te def la ko, nan nga ko gisee yow?
Dans le jargon professionnel, loolu la ñuy woowee intimidation. En fait, c'est une manière d'intimider les gens pour que les gens arrêtent, ñu bàyyi li ñu nekk di def parce que arrangé wu leen. Parce que kooku bu ñu mënulee dara ci nit, intimidation rek la ñuy jàllale. Dinaa la def lii, dinaa la def lele, dinaa la def lele. Man 93 laa defee samay formation, te képp ku am formation 93 xam nga ne du ay Adamo ngay ragal ci kanamu 13 000 personnes. Mohamed. Wallahi billahi tallahi, dama lay jël en tant que témoin, 13 000 personnes yi témoin, ma jox la organisation bi nga organiser ko, man ak Adamo affrontement face à face, yow nga organiser ko, man ak moom kese, nga filmer ko, ñëpp a filmer ko, ñëpp a fekkee ko. Xoolal pay per view yi sax, bu leen neexee ngeen jaay ko, xam nga ñu def si xaalis, amul benn problème, ci kanamu sénégalais yëpp. Bu Adamo bu tenir.
Non, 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 dégg waa, non, ça va, Adamo.
May ma, may ma. Waaw, bu teniree ñetti round sans dem, sans nelaw, Sama kanam Adamo ngeen jox ko victoire bi. Loolu ma bàyyi la nga organiser ko, xam nga.
Waaw, léegi Waaw, léegi Yella, mën naa la poser question.
Xam pare, juste sur ça. Loolu moo gën ay menaces yu métti et cetera. Dugg na fii kërëb kërëb nay na menaces yu muy def yëpp. Ñun suñu équipe, ñun dañoo yor benn équipe spécialisée, dañ koy jël, rassembler ko, teg ko. Comme au même moment bu mu doon saaga handicapé yi et cetera, saisir nañ association. Non mais oh là là.
Adamo, doo déglu Adamo? Yow tamit sànq xam nga yaa ngi wax, dañ lay dagg, yaa koy dagg, moom daggu la.
Oh là là, en fait c'est normal, xam nga nit bu tiitee rek dafa adrénaline bi daf lay def loolu nekk. Mais c'est normal.
Waaw, Yella.
On reste serein. Ñun dañoo saisir association handicapé yi nga xam ne ñoom dinañ saisir association handicapé yi nekk en ville yu mu nekk. Mais en plus de ça, ñoo ngi récolter ay preuves di ko traduire si anglais ak si français. Loolu yëpp dinañ ko poser ci kanamu procureur et incha Allahu rabbi ñun ñëpp dinañ fekkee la suite. Xam nga nee nañ nit bu jàngulee day yaakaar ne ni que am na puissance, mais en Europe on sait très bien que c'est la loi ak yoon bu mat sëkk mooy dem. Voilà pourquoi ñun ñuy jël suñu temps di récolter suñuy preuve, di ko teg de côté rek, di avancer, bàyyi ko muy jubilé, on verra plus tard.
Mohamed.
Waaw, non, attends, dafa am benn question bu ma koy poser, après naa ñëw ci yow léegi nii.
Après nga ñëw, non, benn
Waaw, mais may ma rek, benn question laa koy poser rek. Yella, dafa am loo xam ne nii dama ko bëggoon rek xam.
Oui.
Ñi nga xam ne nii mooy c'est-à-dire Pape Diouf, ma tudd tur bi parce que dañoo tudd tur bi. Ki nga xam ne muy Pape Diouf, ki nga xam ne muy ki tudd, comment ça s'appelle là, Malick Boy Niang.
Boy Niang, waaw.
Boy Adamo, ñoom ñaar dañ leen di gis boo tapee tey Google, comme li ma la waxoon, boo tapee Google dañ leen di gis ne ñoom dañoo doon ambassadeur ñi nga xam ne dañuy carte xaalis. Wally Seck, c'est vrai que dina way ki nga xam ne mu mel ni Adamo, nga xam ne neneen du influence bu baax ci jeunesse bi, ki nga xam ne muy King Saliou, neneen day carte xaalis, mais moom kenn gisu ko mu doon ambassadeur ci li nga xamee ni mooy dem signer contrat, ñëpp gis ko. Ki signer contrat kooku gën a yi ah ci sama xalaat, jàppoo ni kooku gën a yées que ka nga xamee ne day way ñi nga xamee ne dañoo yées, jàppoo loolu?
Non, ma jox la ay arguments yu clair, yu net, yu simple, tout simplement. Dama lay expliquer benn affaire. Boy Niang bi ngay wax, déjà je le connais pas, je pense que lutteur la wala un truc comme ça.
Lutteur, lutteur.
Déjà man Boy Niang xaw ma ko, ça c'est de un. Et Pape Diouf, xaw ma woon ne nii que lui il était je sais pas quoi. J'ai juste vu des vidéos yu boy di def naan Pape Diouf si la bokk.
Man kay mën naa la tafal photo yi fii nga gis ko su la neexee.
Non, y a pas de souci.
Ok.
La plupart, laisse-moi terminer nga comprendre rek.
Vas-y, vas-y.
La plupart de carte xaalis yi pareil, booy ñoo ma koy signaler ak ay vidéo wala partager ma ko si WhatsApp, après ma dem def samay enquête, def samay kii. Ça c'est de deux. Et ñun bu ñuy taper Google ambassadeur XBet, man ki ma fa gis mooy El Hadj Diouf. Loolu moom gis naa ko clair et net ak panneau bi ci ginnaawam en bleu. Te loolu on s'est dit que dinañ ñëw ci ginnaaw plus tard, parce que nit bu signer contrat, le plus simple c'est de attaquer ceux qui ont validé le contrat. C'est aussi simple que ça, c'est-à-dire s'attaquer à l'État. Dinañ attaquer si ñoom, mais on va plus s'attaquer à l'État pour que État bi mën a xool comment on peut faire ça. Ça c'est de un. Et de deux, nit bu signer contrat, c'est encadré, tu comprends? Écoute bien, tu vas comprendre. Nit bu signer contrat, ça veut dire que contrat yi dafa am ay aspects yu ñu war a respecter. Dafa am ay, par exemple bu ñuy def seeni publicité, su ma demee bay découragé, damay xalaat ay Albouri, damay xalaat ay Lat Dior, damay, voilà, je me dis ñooñu noonu, ils sont pas plus sénégalais que moi.
Waaw, léegi Yella Yella Yella, S'il te plaît.
ñooñu bu ñu résister, je dois plus résister que ça. Voilà.
Dafa am benn wax boo wax léegi, nga wax waxu alxuraan. Nga ne léegi nga am loo wax léegi ci wàllu alxuraan. Ma laaj la benn question ci loolu.
Oui.
Jàpp nit.
Ouais.
Nga am loo dégg. Wala loo yaakaar. Wala loo xam ne ni yow da nga yaakaar nga ci am ak dégg rek. Waaye amoo dara lu la ci leer. Nga def ko. Tuumaal doomu aadama. Bakkaar boobu nga ci am, est-ce que nit ki mi ngi koy sédd? Est-ce que loolu nekk na lu baax? C'est-à-dire yaa ngi tuumaal nit loo xam ne ni mosoo cee teg sa bët, mosoo ko dégg moom wax ko, moom mu gis ko. Ci lan laa bëgg wax mooy Wally Seck.
Waaw.
Ma wax la ko, mooy Wally Seck mosuñoo dégg ci benn vidéo bu mu wax di promener comme ni ñu koy wooyee Adamo li mu teg léegi nii ci Boy Niang.
Mosuñ koo dégg Wally Seck wax ko. Du man mosuma koo dégg. Mosuñoo gis Wally Seck ñëw def ci benn lien ne dem leen foofu wala mu signé. Loolu nga xam ne nit ñi, par exemple, ma toog man jékki-jékki jël Wally Seck taf ko wax ci moom loolu, est-ce que loolu jàppuñ ne ci Alquran Yàlla da suñu Borom bi da koy tere, mooy tooñ? Tamit alkazibu tamit wa ya'lamu alayhi kazibu, ndax tamit wax lu dul dëgg ci doomu aadama tamit bàkkaar la. Loolu yaakaar na la tamit tooñ la, tamit bàkkaar la ci yow li nga jàng.
Dama lay expliquer très clairement li ñu mënta wax ci Wally, dañ ci am lu leer nañ. Li nga wax ci kii, li nga wax ci lu mu doon ay oui publicité auto si da ko publicité, da ko def différemment rek. Te lu mu def moo gën a bon, parce que moom dafa publicité nit buy carte boo paree di inciter xale yi di carte. Loolu c'est faire de la publicité. Loolu dama laaj ku jàng rek dina la ko wax. Dof yi rek ñooy taxaw di naan.
Adamo, Adamo, s'il te plaît, s'il te plaît, di nga ñëw léegi. Adamo, s'il te plaît tamit moom Adamo moom laa laaj, bàyyi ko moo après ma laaj la.
Mohamed, Reug Reug nekk na champion fii. On est bien d'accord. Ba mu ñëwee Sénégal, ba mu demee, ba mu jugee Sénégal dem di xeex, xam nga bu jëlee drapeau Sénégal di ko kii, Sénégal la nekkal di defaral, mais waxul ne nii que sénégalais laa wala di ko wax. Non, waxu ko, jarul muy def publicité bi. Rien que le fait que mu nekk ak drapeau Sénégal, mi ngi defaral Sénégal publicité. Rien que Wally, n'importe quel nit bu muy yéegal ci kaw seenam, mu ngi koy defaral publicité. Et publicité bu mu koy defaral moo gën a bon, da koy légitimer. Parce que tey jii nii benn King Saliou amul légitimé, amul légitime. Nit buy carte xaalis dafa amul légitime. Mais xam nga fan lay amee légitime? Day am légitime bu nekkee ci côté Wally Seck, parce que Wally Seck dafa am légitimité ci ñu bëri ñu koy topp. Tu comprends? Tey jii nii King Saliou bu ñëwee taxaw ci benn fans Wally ne ko gagné naa 460 millions, même bu nekkulee dëgg da koy gëm, parce que day naan Wally Seck, man Wally Seck ak ni ma ko bëggee, je suis sûr que du woy n'importe qui. Donc bu jëlee King Saliou di ko woy, ça veut dire que nit ku baax la, ça veut dire que nit boobu noonu du ma yóbbu si yoon bu bon. Et pourtant c'est le cas, mu ngi yóbbu nit ñi ci yoon bu bon.
Ah, kon su ma déggee sa wax léegi nii, ci sama groupe bi ñu ngi koy bind. Nee nañ, si je comprends bien, Yella veut dire que tout simplement que le fait que Wally di way King mooy publicité bi.
Exactement, c'est ça que c'est. Je sais pas kon yéen a ngi soog a comprendre. Regarde bien, Mohamed, man King Saliou, je le connais pas, xaw ma ko. Donc man si Wally Seck laa ñëkk a dégg King Saliou. Xam nga King Saliou lan laa ko jàppoon, Mohamed? Benn joueur équipe nationale, équipe B, comme booy yi nii, booy yi bees yi nekk di tàkk noonu. King Saliou, quand j'ai entendu Wally di woy King Saliou, pour man joueur de football la, équipe B. Mais plus tard, quand tu vas voir booy yi commencé wax, nga gis ay promo, code promo, nga ne wesh, kon kii carte xaalis la. Mais c'est logique. Wally ku mu wéy, nit ki day dem xool kii kan la, parce que da ngay dëj kumpa. Yow miy bëgg a Wally, da ngay dëj kumpa. Et Wally ku mu wéy, soo ko gisee ci réseaux sociaux yi, da nga koy ajouter, da nga koy aimer. Lu mu def nga aimer ko, parce que juste da nga aimer ku. C'est-à-dire il faut regarder gars yi di topp Wally, dañ ko bëgg ba dof, dañ ko bëgg ba dof. Wally ngay gis muy football, gars yi ñëw marqué ko, booy yi bëgg a dóor ki koy marqué, dañ ko bëgg ba dof. Donc tey Wally bu wéyee King Saliou, King Saliou, képp ku bëgg a Wally mun na ko dóor diil, te kooku du ci mun dara, du ci mun dara. C'est de ça qu'il s'agit. C'est pas ay Wally dafa jóg di def ay code promo. Tout le monde sait que Wally deful code promo, tout le monde le sait. Wally lu muy def code promo? Mais publicité, légitimité, c'est-à-dire que Yàlla daf ko may doole boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. C'est-à-dire que Wally tey bu demee gis benn commerce, benn nit buy def commerce sax, bu ko wéyee wala mu di xoolal wala mu defaral ko benn deux trois promo rek, kooku ay kiyam, commerce am day jar, nit ñi dañ fay dem di jënd affaire yooyu noonu, fan sami dañ fay dem. Donc c'est exactement pareil. Je ne sais pas su fekkee mu ngi koy def consciemment ou inconsciemment, mais en tout cas c'est clair et net que jël King Saliou teg ko ci kaw scène bii nii, c'est lui donner de la légitimité. Te dëkk boo xam ne c'est 95 % de musulmans, nit buy carte xaalis mënuñu ko teg au-dessus de la scène. C'est pas possible.
May ma Yella. Yella. Ma laaj Adamo benn question, s'il te plaît. Adamo, tey Yella dafa am benn argument bu mu wax, ma la ciy laaj tey. Adamo, Yella wax nee na Wally Seck amul code promo. Nee na Wally Seck amul fenn fu mu xam ne nii muy vidéo yu muy wax, mais nee na tey King Saliou moom xamu ko woon. Man mii tamit damay wax ne xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla. Tey Wally Seck, tey nit kuy jaay dàllam wala muy jaay oto ku mel ni man, tey man su ma bëggoon tey wala kii jaay téléphone, parce que gis naa kenn jour benn nit muy jaay téléphone, mais bañ ko laajee lu tax muy woye Wally Seck, Wally Seck di ko muy may Wally xaalis, dafa ne moom day liggéey, daa bëgg Wally Seck di ko defal publicité, mu jël xaalisam di maye, Wally Seck di ko way, bu boobaa publicité am gën a yokk. Loolu Wally Seck di def, xam nga publicité la. Kon jàppoo ne kii di Yella am na dëgg ne tey bu woyee King Saliou, te King Saliou ko ko laajoon lan lay liggéey, du ko wax lu dul kat xaalis. Donc jàppoo ne Wally Seck moom tamit moom publicité la kii jaay téléphone tamit moo may ma mooy publicité ki nga xam ne muy King Saliou. Jàppoo ne mooy dëgg ci Yella li mu wax ne dëgg la?
Ma loolu xam nga tax. Wally Seck seenam la yor, woowul kenn ne ko ñëw fa. Ay nit ñoo fay ñëw yéeg yéene ko xaalisam mu jël ko. Wally Ballago Seck, xam nga kañ la doon publicité? Bu ñëwee daal di way King Saliou ne ko dee leen ko topp, mooy borom xbet Saliou, li ngay jàpp naar bi kenn du ko jàpp. Bu boobaa ma ngi mi ngi wax gars yi ne leen message bi Wally King mi ngi jàpp naar bi te ma ngay joxe xaalis. Déedéet, da koy way rek. Man mi damay way rek. Xam nga moom joxe na exemple ci King Saliou. Xam nga lan moo tax mënut a joxe exemple ci man? Parce que nag man nag boos day négri, kenn taxul nit xam ma. Sama empreinte maa ko manqué ba wër Sénégal, moo tax jëlul exemple ci man.
Empreinte ban? Saaga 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 ndey nit ñi.
Man la doo, dama ne la man.
Ah.
Ak nu xoolal, mu négatif mu positif, kenn taxul nit xam ma. Moo tax jërul exemple ci man. Man laa la wax de. Kenn taxul nit xam ma. Man sama jëmi bopp, man Adama. Waaw kay, li ma la bëgg a wax mooy Wally Ballago Seck.
Kon Wally Seck deful King Saliou publicité ci li nga jàpp?
Déedéet, xam nga lan mooy publicité? Li muy defal Wave, gisoo ko, day teg signe Wave bi toog ci. Xanaa doo gis moom ñu am maanaa rek lay defal publicité. Du jël nit lu bon du ko publicité. Moom Wave day jël defal baa la ko defaral siège. Bu dee concert day toog ci Wave bi muy feeñ. Ñooñu leen loolu la seqal affaire waa Wave. Day jël seen programme am di fa taf Wave, nit ñi di ko gis. Loolu la Wally di publicité. Mais buy publicité xbet day wooy King Saliou ba pare wax na dee leen ko topp ci Instagram bi, wala King Saliou mooy borom xbet, wala King Saliou day jàpp naar bi, jàmbaar la ci wàllum xbet. Bu boobaa mi ngi koy defal publicité, mais da koy way rek. Soxna maam bu soy sa yaay, King Saliou yaay king bi ko metti nga dee. Wally ñëpp lay way, way na Adamo, way na ku ne nag ku ne. Dama ne la nanu waxante dëgg te Yàlla tax. Wally Ballago Seck mi muy jël di ko ŋànk midi ak soir, na ko bàyyi, parce que du doon lu baax ci moom. Ndax Wally deful kenn dara, nit gënu ko, du dugg ci lu bon, du publicité bon, du nekk ci lu bon. Saliou, maa ngi lay bëgg di la ziyaare. King Saliou bii ngeen di gis nii, di ko wax fii, di ko wax fële, di ko wax fële, déggoo li ma la wax. Saliou bu bëggoon promo, mais yow King Saliou nan lay doyee Wally di ko publicité xbet moom Adamo? Adamo bi nga xam ne bu dee salaamaaleykum 40 000 sénégalais taxaw, 40 000. Adamo bi nga xam ne bu dee kaay leen wuyu ma 50 000 taxaw. Man rek maa fi live di am 45 000 vues. Man bu weesoo Ousmane Sonko, man ak Ousmane Sonko rek koy am de 45 000, 50 000. Man rek maa ko fiy def ci ay doomu sénégalais ñoo may seetaan. Lan lay doyee Wally taxaw ci seen bi naan dee leen topp King Saliou? Soxlawu ko, am na Adamo.
Yow Adamo, est-ce que Adamo doo jàpp ne.
Telegram King Saliou, xam nga ñaata personne ñoo fa nekk? 300 000. Man maa leen fa yóbbu. 300 000 abonnés moom rek moo ko am ci Sénégal ci Telegram. Bindal ku la neex. Man damay nit. Kon kay na bàyyi Wally ñëw ci man. Man ku ma taal nga tàkk, ku ma fay nga fay. Loolu ku mu naqari, Yàllaa ko def ci man. Su ma wootee Sénégalais ñëw, kaay leen déglu ma, ñëpp may déglu man Adamo.
Waa léegi Adamo. Léegi xamal laa bëgg. Donc dafa am ñaari mbir yu am. Donc musicien bi amul limite ci seenam. Ku ko neex lay way.
Waaw, Wally ku mu bëgg a way way ko.
Ja kon mais moom li mu wax mooy kon yow jàpp nga ne publicité bi nga xam ne ni moom lay def.
Waaw.
C'est-à-dire ki nga xam ne day jaay téléphone, mu tudd ko, wax ko. Bu ko xasee ba tudd.
Waaw.
Dañuy laaj tey Adamo lu muy def.
Du def ci moom dara, tur bi lay yóbbu rek.
Léegi ñëpp dañu dem seetaani kan mooy Adamo.
Non, dañ naan kan mooy King Saliou.
Waaw, question la. Léegi bu tuddoon King Saliou, kan mooy King Saliou? Bu ñu waxee ba léegi, man bu ma demee seet King Saliou, kan mooy King Saliou? Dañuy wax King Saliou day carte xaalis.
Ñoom ñoo la koy wax. Mais King Saliou li muy def nëbbu ko, loolu du dara di.
Mais loolu publicité la Wally Seck di def kon.
Loolu du Publicité, loolu du publicité.
Publicité la. Way nit publicité la wala du?